Sëñ Abdoulaye Diop Khass, dañ mas a ànd comme lii ma lay laaj sam say mbir am njàng la, du ma dégg ñu ne diw ma jàngal, du ma dégg diw ma doon def lii, ñam fu ànd nga ne ma lee léegi ci laa doon liggéey, parce que du ma sob rek tëb wax ko nii ci domaine bi nee la woon. Léegi tey ah nga xool ko mu doon souvenir bu daw yaram ci passé. Léegi tey moo tax ma bëgg a xam mbir mi am njàng la wala dam la wala may.
Xam nga Cheikh, boo xoolee nit yàlla, ku ci nekk am na jaar jaar te teewul nekk ko dara bàyyi.
Waaw, lu neex nga wax ko sax, man maa bañ a wax ko nag.
Non, dama dégg ma la tey dama lay nettali histoire bu gën a yéeme. Bu mooy ndaw si ma njëkk a bëgg comme soxna. Ñu ne ma da ngay def 30 000 ñu may la.
Mu may la.
Dama dem ba benn dëkk bu ñu naan Kounoune.
Kounoune.
Cheikh gardé na. Di liggéey ci bâtiment boobu.
Di liggéey mooy maçon ba léegi mu leer.
Di doon di pour dajale 30 000 yooyu. Li ma gën a frappé sama àdduna laa lay Di ko def, di ko def ba ginnaaw suba lañ may fay pour mu jël 30 000 yooyu dem yóbbu.
Ndeysaan.
Ma jógee ci fi ma doon gardé dem di jënd lu ma lekk. Mburu thon. Boo xiif naa ko.
Ndeysaan.
Ma ñibbi si fekk benn waay laal di fer bi yëpp dem yóbbu.
Da di fer ba li nga liggéey li nga doon def.
Waaw, fer ma doon gardé parce que boobu teg nañ ba bu ñu dalee tey tey suba ñu fay.
Ndeysaan.
Léegi ma dem mu fekk fer yi ci suuf, léegi waa ji laale na fer yeeg lépp dem yóbbu. 30 000 yooyu kasa la ma bëgg a war a yóbbu. Affaire mu gën a frappé.
Ba ndaw sa rëccu.
Rëcc na ma.
Oh.
Waaye alhamdulilah. Dégg nga histoire la woon.
Histoire, ndeysaan.
Sama xol la nekk ba tey.
Boo xam-xam bi nekk xanaa.
Moom boobu yàgg na. Xam-xam nekk sax boobu xam-xam ne dama rëcc. Waaye doo ngi wax xam nekk li ma frappé.
Kon man nañ jàpp ne sëñ Ablaye xam-xam bu ko daal la kon.
Waaw, parce que li ma wax ni yàgg na. Cheikh, koo gis mu yor xam-xam rek da koo def ndax xam nga def jàngi ko. Dégg nga wax nit nag jàng na xam-xam bu fees der bi mënu ci jëm dara. Di tëdd na nelaw lu ko.